Asalaamaaleykum mbokki internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee saa su ne. Xam ngeen ne Dakar Buzz moom daa ànd ak yéen rek ci actualité yi, lépp lu xew ci réew mi wala ci àdduna wërngal këpp, ñu indil leen ko. Tey nag Seydou, ñu ngi monument naka la de la Renaissance wala fi la ñu nekk tey, comme ni ñu ko defee woon lundi passé. Tey ñu ngi ci àjjuma, gars yi julli nañu ba pare, tabarkàlla, ñu ngi deuxième mi-temps. Ah, bee passé nag Sadio Mané moo taaloon camp yi, moo lakkoon dëkk bi. Xaw ma nag tey kan lay doon. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci lépp lu nga xamante ni rek moo fi xew, àndandoo gunge suñu gaynde yi, supporté leen ah ba noppi di ànd ak yéen ci ambiance bi. Dakar Buzz moom xam ngeen ne tabarkàlla, nee naa leen fi la lépp di leeree. Waaye tamit salon taaral, mënu ma leen fàtte benn yoon, monsieur et madame Diop. Gis ngeen tey maquillage bi yanj bi ñoo ma daal di defar ba mu rafet comme dab rek, defal ma bopp bi ba mu rafet. Waa taaral, maa ngi leen di jaajëfal, di leen wax kontaan naa. Seydou, waa taaral, aw ma seen fay, yal na leen Yàlla fay. Tey coro moo jaar ci maquillage bi, waaye ñoom Ndoura, ñoom Xawa, ñoom Fatkine, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal. Waaye Babacar gonek Saalum gi nga xam ne nee naa la guddi guddi Saalum, tey moo ma génnee fi si daal. Seydou, jëlal sama daal yi. Seydou, xoolal Babacar fi ma génnee, lii ëpp na, ëpp na. Ay ca tabarkalla, daw leen ci centenaire ngeen dem seeti Babacar Diouf gonek Saalum gi, tey moo ma daal di génnee ci daal yi ba mu rafet. Léegi Seydou, danga may topp ñu xool ambiance bi. Seydou, jëlal ma lii ma xool lii lan la. Oxo, xool leen supporters yi. Tey nag match bi bu tasee, dama yaakaar ne pël yi dina ñibbi tey. Oh Seydou, doy na waar. Gannaaw noo def?
Ça va bien.
Da ngaa tiit?
Ibrahima Sori Konté.
Da ngaa tiit?
C'est renvoyé par
Lu tax nga tiit?
Moi, je comprends pas bien le wolof, quoi, en fait.
Pourquoi tu parles pas wolof?
Je vis pas ici tellement. Je suis Tanké.
Ok, fan ngay supporter, Guinée wala Sénégal?
Je suis sénégalais.
Ah, Sénégal.
Ouais.
Fii nga juddoo?
Sénégal, oui.
Fii nga yaroo? Fii nga màggee?
Oui.
Nga ne déggoo wolof? Yow yaa waane.
Non, de question loolu sax, parce que c'est ma première fois de venir ici à Dakar, raison pour laquelle je fréquente pas.
Jàkkaarloo
Je fréquente pas beaucoup des régions qui parlent wolof, raison pour laquelle. C'est ça, en fait.
Sénégal, étoile bi ban couleur la? Vert wala jaune wala rouge? Drapeau Sénégal.
Ah.
Étoile bi rouge la wala vert wala jaune?
Non, c'est vert.
Merci.
Milieu du jaune.
Merci. Gannaaw da ngaa tiit xanaa?
Tiit? Non, non.
Match bi ñaata ñaata lay nekk?
Match bi, ah, gëm naa Sénégal dina dugal moom balaa moo jeex.
Ñaata ñaata?
Non, 1-0 moom laa gis.
1-0.
Pour Sénégal.
Yaa am fit.
Mais dernière minute lay dugg quoi.
Dernière minute.
Il avait quelques soucis tout à l'heure.
Waaw, gis nga de, pour am victoire rek.
Naka nga gisee gul match bi?
Bon, c'est un match très très serré même, on peut dire, mais c'est un derby. C'est un derby, derby mënul yomb. Quelle que soit la situation, match bi day métti. Et souvent on dit que un derby ne se joue pas, ça se gagne. C'est ce qui est l'essentiel. Bon, nan ko si efficacité bi. Efficacité bi moo am solo quoi, moom mooy décider match bi quoi. Te am nañ yaakaar ne Sénégal la koy gagner trop ou tard.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay delloo.
Naka nga gisee gul match bi?
Ah bon, match bi, je crois que ne Sénégal mu ngi fait le maximum, ah. D'autant plus que Guinée yi dañoo ñëw rek appliquer seen entraîneur lu ñu leen wax. Tu comprends? Donc c'est à Sénégal de prendre ses responsabilités, changer match bi deuxième période bi Essayer d'apporter d'autres solutions pour débloquer situation bi quoi. C'est ça.
Lan mooy stratégie bi war a mën a teg?
Waaw, stratégie bi mooy que transition yi gaaw, football bi gaaw. Boo xoolee défense bi ni muy tullee bal, latéraux yi ni ñuy yëgee, bu ñu apporter genre bu ñu defee benn surnombre ci camp yi rek, mën nañ am solution quoi.
Mel ni ba Sénégal commencé di jongante ci Zimbabwe ba ci dina amagul benn match bu yomb. Match boo xamante ni c'est encourageant daal pour jàpp na ni su ko continuer dina jël ndam.
Xam nga Xam nga gars yi, xam nga lan mooy problème bi? Équipe yi yëpp ay équipe yu baax lañu quoi. Dañuy ñëw am benn objectif quoi, remporter le trophée. Donc faut pas sous-estimer l'adversaire, soit disant que Sénégal moo nekk 20e wala premier Afrique et tout, c'est pas ça quoi. Les responsabilités, ça s'applique. Boo ko deful rek, tu ne vas pas s'en sortir quoi.
Eh Boloma, eh mama Boloma. Sénégal gagné, a bëgg jël ndam li.
Seydou, xoolal caméraman yi, na ngeen def, na ngeen def?
Sant bu baax.
Da ngeen tiit?
Non.
Match bi ñaata ñaata lay nekk?
Ah.
Match bi ñaata ñaata lay nekk?
Bon, xamaguma, mu nekk 1-0, mu nekk 0-0.
1-0. Gannaaw match bi ñaata ñaata lay nekk?
1-0, 1-0.
1-0. Yow ñeme ngaa dem VAR yow?
Waaw, léegi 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 mu dugg.
Mais Seydou, jëlal waa Guinée, waa Guinée. Seydou, jëlal ma Guinée yi. Na ngeen def? Yow koy supporter, Guinée wala Sénégal?
Guinée.
Guinée.
Guinée Conakry.
Guinée Conakry.
Waaw, moom koy supporter.
Mais yow dégg nga Sénégal bu ko Guinée gagné, yéen da ngeen di ñibbi, xam ngeen lool?
Non, Guinée, Sénégal yëpp benn la.
Ah, waxuma lool de.
Ah.
Bu dee Sénégal moo gagné, da ngeen di toog. Bu Guinée gagné, da ngeen di ñibbi.
Non.
Koo faral, Guinée wala Sénégal?
Déedéet, maa supporter Guinée la.
Seydou, jëla Guinée yee, Guinée yaa ngi nii toog. Yéen a toog ci Guinée yi.
Waaw, xamuñu ko, dañ kaa xamul ma toog. Sénégal, Guinée bi nga Sénégal dañ leen tëbali Sénégal. Guinée bi nga Sénégal dañ leen tëbali. Guinée yëpp ay Guinée Sénégal.
Léegi match bi ñaata ñaata la nar a nekk?
1-0, 1-0 wala 4-0.
Drapeau Sénégal ñaata couleur la am?
3.
Ban ak ban?
Vert, jaune, rouge.
Étoile bi ban couleur la?
Vert.
Eh, yow mënoo cee génn, yow élève nga.
Waaw, dama déedéet, dama élève.
Naka def yow?
Mais nag Sénégal suñ gagné Guinée, suñ gagné Sénégal dañ leen ñu tëbali yow.
Dañ leen tëbal ñu ñibbi.
Waaw.
Franc la. Waaw, mais Guinéen bi tëdd ci ginnaaw, lu muy tëdd? Kii bëgg na lala. Mais Seydou, kii bëgg na lala, lu muy tëdd? Jóg na. Ay waay, ku aj bal bi, ku def lii? Ah, ay waay waay waay, lii doy na waar. Ay ca, mi ngi noonu, mbokk internetu Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee rek, ah, ñu ngi fii ci monument bi, supporter yëpp ñëw na. Mais nag ñuy nuyu suñu xarit bi Seydou Sadio Mané. Sadio Mané, ñu ngi koy nuyu di ko bégee. Waaw, fi mu ne nii moom, waaw, yow lañ diw suñ potu bër ba keroog ñu gis leneen. Waaye nag ñoom Cheikhou Kouyaté, ah, ñoom Gana Gueye, xale yooyu, man Gana dama ko bëgg, mais nag Sadio kenn du moom. Tabarkàlla, xale yaa ngi noonu. Mais Seydou, ñii di fecc nii lan la?
Joolaay la.
Joolaay lu ñuy fecc nii, dañoo kontaan.
Ñoo war a Casamance.
Mais joolaay daa mel ni ndox moomu lañu sponsorisé.
Ñooy waa ala ale Casa.
Ah, ñii ñooy waa Casa.
Ñi dañuy dem ba mu jeex.
Waaye wuy ma Seydou, seen verre saf na, mais daa mel ni dañ leen sponsorisé. Waaw, dañ leen sponsorisé, xale yi dañoo takku nag. Waaw, macha Allah, waxuma la dara, mais fiñ génn su cosaan moo rafet. Waaw, mi ngi noonu, Yàlla nu Yàlla may ndam. Waaw, ndax Sénégal bu amee ndam mooy dëkk yëpp am nañ ndam. Kon nag na Sénégal am ndam, dëkk yëpp am ndam, dëgg neexul. Gannaaw noo gisee match bi? Noo gisee match bi?
Mais gis naa ne en fait des na lu bëree bëri daal. Gis naa des na lu bëree bëri. Ñaari match yëpp gis naa ne des na lu bëree bëri instant ci équipe nationale, waaw.
Ah, lan lañ war a yokk ci équipe?
Manqué yu bëri rek, manqué ay footballeur yu bëri yu war a dugg te dugguñu quoi. Loolu moo tax mu demee nii quoi, mais yéen beneen yoon dina baax, incha Allah.
Ñaata ñaata nga doon xaar?
Non, dina baax incha Allah, beneen yoon dañ ci dañuy gagné quoi. Dañu manqué ay footballeur yu bëri rek.
Ayca, mi ngi noonu Seydou, topp ma ñu jël supporters yi, ñoom it ñu wax seen gis-gis, ci la bokk. Waaw, ci la ñu bokk. Ayca Seydou, topp ma ñu jël supporters yi, ñoom it ci la ñu bokk. Ça va sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo lay fay.
Naka nga gisee match bi tey?
Bon, match bi, bon, amoon nañu confiance gagné, mais bon, réalité bi dem na de telle sorte que chaleur bu am au Cameroun tax na bu joueur yi, xam nga ñun su joueur expatrié la ñu am, mënuñu tenir si tàngaay boobu, moo ñu waral lii. Mais Guinée, Sénégal moo ko mën franchement.
Kon tàngaay bi daal moo tax nga jàpp ne moo tax gagné?
Tàngaay bi bokk na si franchement. Température bi nekk au Cameroun, non, ñun fii actuellement nous sommes à 27 degrés. La différence boobu rek, suñu joueurs yi boo leen xoolee, ils se sont donnés de eux-mêmes, mais mooy noonu quoi, franchement mooy noonu.
Merci beaucoup.
Voilà, ok.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Kasumay.
Kasumay bale.
Képp képp.
Hey.
No képp na kaare.
Kasumay bale.
Noo gisee match bi tey?
Ah, ma say di kontaan kontaan nga. Di kontaan kontaan ku joueur ku les lions.
Ndeysaan.
Oy jibu ko le ka law ka jaja ka tahinkil. E ku pay e biro lima Sénégal. Yo ju lawes ka jaja ka tahinkil. Bot na no nan amen.
E kijega gijere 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 ga. Ñaata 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 nga doon xaar Sénégal door ñaata ko rokka jakiri kijiga xa?
Non, mënuma yeggale sama kàddu, may ma jox keneen sama kàddu. Waaw, ma kontaan rek, macha Allah.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, sant.
Ñu gis leen, macha Allah, ngeen def lu rafet. Ñaata ñaata ngeen doon xaar ci match bi?
Non, dañ doon xaar 2-0 wala 1-0 aussi, mais malheureusement moom comme nii la demee rek, nañ ko sant Yàlla, ñu xaaraat troisième match quoi.
Troisième match.
Oui.
Nga yaakaar dinañ gagné?
Waaw, mais am naa si yaakaar bu baax a baax, incha Allah. Allez, merci.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Merci beaucoup.
Naka nga gisee match bi tey?
Waaw, baax na, baax na.
Baax na.
Waaw, match bi moo tane defet. Waaw.
Ñaata ñaata nga doon xaar, papa, ci match bi?
Jëlaat match bi, c'est l'ensemble daal, c'est l'ensemble. War nañu gagner, mais bon, chance la quoi, waaw.
Kon nii baax na, nii baax na.
Nii baax na. De toute façon ñëwaat troisième match bi, peut-être bon dañuy jënd quoi, dañuy nekk premier, waaw.
Ayca, mi ngi boo Star Wakam, Dakar Buzz, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, donc di leen dalal ci Wakam.
Waaw. Naka nga gisee match bi tey?
Match bi ça va, donc classement bi baax na. Aliou Cissé mi ngi si, joueur aussi ñi ngi si. Donc match nul la, c'est vrai que ñun victoire lañ bëggoon, mais bii di ñëw incha Allah day baax, dañuy gagné.
Mais lan lañu war a defaraat?
Non, lépp nice na. Lépp man li ma gis moom lépp jaar na yoon quoi. Waaw, na gars yi gën a jàpp, gën a kii rek, après lépp day cool, voilà.
Madame, na nga def?
C'est pas Fall.
Da nga ñëwoon pour supporter?
Waaw, damaa ñëwoon supporter si.
Noo gisee match bi tey?
Ah, am nañ contentement de, waaye Yàlla baax na. Waaw, nañ ko santale Yàlla rek, xam ne Yàlla nii la ko dogalee. Xam nga nit moom mooy loolu, waaye nañ ko santale Yàlla rek. Maa ngi jéggi bu baax, sant Yàlla bu baax, waaw.
Grand, troisième match bi ñaata ñaata ngay xaar?
Bon, troisième match 3-0 rek.
Nga fu la.
Te moom am naa déception quoi.
Waaw, ban déception?
Waaw, mais déception bi mooy Guinée vraiment ñoo ko man quoi, vraiment waroon nañ ko dóor. Waaw, waroon nañ ko dóor quoi, parce que xam nga rek si tey jii Sénégal mooy pays si depuis combien de temps Sénégal moo nekk pays. Guinée waruñu mën a téye quoi, mais quand même dinañ dem.
Mais pël yi nekk Sénégal, lu ci sa xalaat fi mu ne nii?
Ah.
Pël yi nekk Sénégal, ñu génnee leen wala ñu bàyyi leen?
Non, nañ leen bàyyi fii, nañ leen bàyyi fii. Loolu Guinée suñu mbokk lañu. Nu ñu nekkee Sénégal noonu lañ nekkee Guinée, waaw.
Pël yi dañoo war a génn. Xawaa xawaa borom taaral sama për bu ñaawul bi da ngay génn de. Ayca, lii dafa rafet, Seydou. Xam nga damaa xaw a niroog ñoom nag, Seydou. Damaa niroog yéen.
Dee leen ko woyofal, ñun pata yi ñu mën cee bokk nag.
Waaw, donc loolu la.
Waaw, na woyof, na woyof.
Moo tax ñu dëgër.
Waaw, moo tax ngeen dëgër.
Waaw.
Ah, fecc bee tax ngeen dëgër.
Waaw, merci.
Ah, merci beaucoup.
Ok, c'est merci, merci.
Xoolal lii. Eh Seydou, loolu doy na waar de, mais ñii li ñuy def ni doy na waar de. Ah, lii doy na waar de. Daa war a woyof nag, daa war a woyof. Pata yi ñu gis ci suñ bopp, waaye lii du peccam gone. Waaw. Ndeysaan.
Dama la bëgg.
Dama la raw, dama la raw.
Dama la bëgg.
Dama la raw.
Dama la Dama la Dama la
Seydou, dama la dama la raw. Seydou,